Koo mën a doon, na la mbirum Cheikh Ibra doy, na la bañ a doy, yow yaa xam. Waaye bu fekkee jóg nga jëfal sëñ Touba dara ci yoonam wii, su fekkee nangul nañ la, maam Cheikh Ibra dina ci jot récompense, faw pourcentage am génn. Loolu nag li ko waral mooy ba mu jógee dañ ko waxoon ne du nii, nee la, moom mu ni nii la, ba ñëpp xëy d'accord ni nii la. Lu Bàmba wax mu daal di naaw fóoréem jure yi jësant saaw naa ko da ngay dellu gannaaw jàngil muritu dum pexe.
Yaa njëkk a jébbal sa xol, fekkoon nga gaay ñiy xorxoral, ñi lay taqal, ñi lay setal, yaa xal ngir ma nuy doxe. Yaa njëkk a jébbal sa xol, fekkoon nga gaay yi xorxoral, ñi lay taqal, ñi lay setal, yaa xal ngir ma nuy doxe. Jaaraama maam Cheikh Ibra Fall, lamp bi Seyxi Bamba taal, leeral nga diina yaa kamaal, yal na nga dolli bërëxi. Jaaraama ndey Seynabu Njaay, la soxna Jaara yor di jaay, yaa ko mosal waa Njara Njaay, saw nga ñu root na yaa texe. Mas nay xibaar ak njébbaloom, bay wax ni Yàlla mi ko moom, moo ko ni Bamba moo la moom, raasi ko jox ko say pexe, tegtal ko yoon wa ab murit di aw baraw pexeb marit, ba am ngërëm Faal ami murit, te dootu ree di tex texi. Addi moom Cheikh Ibra.
Ñii di ko coow la Baye Moussa wax, ñii di ko soow, mu mel ni dof bu mat a yeew, ba mujj faf ñépp ni siiw, meloom wa faf di ko doxe. Bis bi nga xam ni moo ngi siyaare ji borom Touba darul ma naan, te sëñ bi joor a jóge géej jaar ca maam Seex Anta ganam gu rëy googa. Mu demee darul ma naan ba maam Seex Ibra di ko siyaare ji, dafa jël seex si nga xam ni moom moo leen defaral boppam, kenn ku ne war fas mu boole la ku la sant, mu ne leen néeg leen ma caaween. Caaween yaa ngi koy séen ci boo wàccee léegi Ila Touba bi ba jàdd ci gendarmerie bi, dox ba ci rond-point ba daw tuuti, yaa ngi séen caaween ci nii. Booba nag loolu yëpp ab àll la, melutoon noona. Muy leen na ko ñëpp nekk caaween, na ñëpp tekki caaween, ñëpp tekki caaween xaar maam Cheikh Fall. Li mu ci jublu woon mooy kilifa caaween.